Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf Aliou Ba, Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi. Bienvenue ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Malal Junior Diagne ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay kontaane. Diagne, maa ngi bég ci yéen bu baax a baax a baax. Ndiaye, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, Ababacar. Maa ngi gërëm waa Sénégal. Nuyu naa sama waa ji Malal Junior, nuyu également waa boor bële, Abdoulaye, Aliou ak Maysa. Di ñaanal ñëpp jàmm, dellu di ñaanal suma waa ji, suma rakk ji, sama boy bi ndeysaan, Makhtar Diagne Pass. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Diagne.
Ñu ngi lay ziar Mamadou, di nuyu Babacar, di nuyu waa Ngaabu, di nuyu.
Mën naa dugg lu sa yoon nekk.
Ablaye Diop.
Ah waaw, nuyu ci waa Ngaabu laa bëgg xam la.
Non, Mamadou Ndiaye def ko fàtte ma nuyu leen ko waa Ngaabu rek. Yow tam sama yow na xam nga da nga seetaane.
Dëgg la de.
Yow poobar ndaw matum rongo.
Yëmbal.
Nuyu waa Yëmbal tam.
Non, nuyoo yow. Waa nuyuwaale waa Ngaabu.
Waa Yëmbal, route de Boune, benn baraak.
Dëkkuma foofu.
Ah, man foofu laa xam ci Yëmbal Station ba, route de Boune.
na. Man station ba. Man station ba.
Ak ASC boobu, ASC bi ASC Farba.
insisté ci Dëkkuma fa.
ASC Farba. Xam nga ASC Farba.
Waaw. ASC cosaan, ASC xandaaru, yooyu yëpp suñu.
Ak ànd ASC Ndaali.
Noo déggoo ak ASC Ndaali. Kaani gi am na fa.
Ah, kaani gi am na Balakoos tam.
Am ndox mi.
Fa la El Hadj doon fu ASC ndox mi. Yëpp ay tubaarkàlla. Di nuyu waa réew mi. Di nuyu Longenza Kami Mbaye. Ablaye Diop, dama bëgg tëgg championnat bëri ci rajo bi. Ablaye Diop, Babacar Fall, Assane, Souleymane.
Assane ban?
Assane Gueye.
Alaaji.
Nee na di leen jàngi kën fa kon kay mi ngi sport. Moo boole leen ñu bëri ku léegi kii demi final final ku daan nekk roi des arènes ci kër gi.
Boole mu catégorie ngay Ñi ngi fi boole kay neexoo.
ñu non de neexoo nañu. Si Assane ak Babacar Fall.
Waaw.
Ak Ablaye Diop. Ak Souleymane Niang.
Daouda Diouf.
Non, Daouda sama papa la. Daouda du ma ko dugal si Daouda sama papa la. Daouda yaram bi neexul, bàyyi leen ko mu noppal.
Lamb ci xanaa du lamb rek.
Non, Daouda yaram bi neexul. Ñu def ko demi final final fii ci corniche bi, terrain basket bii la ñuy jël, terrain football bi def ci suuf. Woo Mbaye ñi kii ñu ñëw. Femme bi mu ñëw.
Ma ne armère yaa ngi nii de.
Waaw, mais fa nga woo ay cinq ambulances après.
Armère yaa ngi nii, loolu yëpp day yàgg. Ambulance yi yëpp day yàgg, armère yaa ngi nii. Ndiaye, maa ngi ziar.
Li Diagne bëgg day danaa ko ci jàppale gannaaw bu ñu sante partenaires yi ñuy àndal. Baalu leen àq nag, fan yii yëpp dégguñu seen bopp.
Wallaay.
Ñu leen ciy jéggalu bu baax a baax. Ci semaine bii di ñëw daañu gën a ñëw ci yaatal ak ni ñuy àndee ak ñun, muy waa Optique Vision Plus Sénégal, di déodorant Malaysia, di ñi nga xamante ne ji ñooy gamme universelle pousse, mais également gamme bi nga xam ne moo di Dragon. Ñoom ñëpp di partenaire ci xalaas, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Ababacar, dañuy sóobu ci xalaas yi. Xalaas yi tey nag, Adja ñi ko bëgg a jàpp moom du jëm kër di.
Ah.
Ababacar laa yërëm rek.
Xaw ma ngas la, xaw ma kurobët la, xaw ma ñabataan la, waaye solo naa de, solo naa trop.
Non, ngas moom weesu nañu.
Ah, solo naa de.
Nga ngas de.
Weesu nañu.
Mu nga ngas de. Man ak a romb ngas. Ngas mu ngi sa ginnaaw de, ngas.
Ngas moom weesu moom.
Xam nga ngas.
Sénégal tam vraiment.
Xam nga ngas.
Feebar yi Sénégal, tur yi ku doon joxe Sénégal tur feebar yi.
Ngas xam xuréet.
Ay ngas, ñambataan.
Ñambataan, xuréet.
Ay xuréet.
Xuréet.
Yooyu.
Am na bu ñu fi indi woon moom dëkku fi, kosa kosa boobu moom.
Kosa kosa dañ ko jéggaani.
Non, ak choléra yooyu yëpp ñun moomuñu ko, moomuñu yooyu. Dañ dem man
Tey ci xalaas dinaa leen indil ñaari coow ci visa.
Tey coowul visa.
Arnaque, escroquerie, Abus de confiance.
ci Yàlla.
Ñu njëkk a déglu bu njëkk bi.
Acca.
Yéen samay mbokk sénégalais yi nekk ci diaspora bi, rawat na yéen ñi nekk boor Italie. Ndaw sii nag juddoo Saalum ca région de Kaffrine, waaye jamono jii mi ngi tuxu Touba, waaye mi ngi yeewoo fii ci Italie, dëkk bu ñuy wax Bologna. Nekkoon na boori Rimini nag ak boori Faenza, waaye moom boo ko woowee téléphone du la wax exact fi mu nekk. Waaye daal lu mën a xew moom mi ngi Italie gii. Li ma leen wax ci moom nag mooy ndaw su dëng la, ku jubadi la, ku mën a fen la, sàcc la, trian la. Na ko ñëpp bàyyi xel. Adama day wër ne ku bëgg ay këyit ci Italie gii mën na la ko wëtal, ku bëgg permis conduire mu ñu mën na la ko wëtal, ku nekk Sénégal te bëgg a ñëw ci réew mii wala nga bëgg indi sa rakk wala sa mbokk wala ku la jëkk wala ku mën a doon ne doon jimmi doomu aadama, Adama ni mën na ko indi. Su ngeen waxaale ba ci 5000 euros, mu laaj la 2000 euros avance wala 3000 euros wala 2500, soo ko joxee noppee nga koo jot. Man mii di wax ak yéen, lekkal na ma 3000 euros yoo xam ne si Sama ñaari rakk la trian ak sama benn xarit. Kii jox na ko 500 euros. Kii keneen ki des joxaat ko 500 euros. Ki ci des joxaat ko 650 euros. Man ma jox ko 1350 euros. Boo ko boolee muy 3000 euros. Te ñooñu seen xaalis dama leen koo delloo. Man ma féete ak Adama ndax man maa leen boole ak Adama. Xëy na nag lim nu def ñaaw na. Waaye boo gisee ma def vidéo bii ngir partager ko, damaa bëgg ñëpp jot ci, ba ci ay mbokkam. Ñu xam ne ñu ngi ci réew mii. Xëyul gontul. Ay doomi jàmbur, ay gor, ay gone ndaw di liggéey. Adama di leen trian ci permis conduire. Adama di leen trian ci ay wutum këyit. Adama di leen trian ci seen mbokk moo xam ne si dañoo bëgg mu ñëw ci réew mi. Am naa sama benn xarit bu nekk Maroc, Adama lekkal na ko 1 million 600 ngir bëggoon ko indi ci réew mi. Mu topp te gannaam di daw te mënu cee jot. Kon nag na ko ñëpp bàyyi xel, na ko ñëpp xam. Ku ko jot na nga ko partagé ba sa mbokk mu nekk ci réew mi na ko nekk jot. Ndaw si nag mi ngi nii. Adama lu ko dugal ci réew mi man xam naa ko, ay mbokkam xam nañ ko. Terrain baayam la sàcc, jaay ko 4 millions, ñu ñëw ci réew mi, doytu ko muy trian nit ñi. Kon nag na ñëpp bàyyi xel képp koo xam ne si séq nga ak moom dara, booy boo nga teel a jël say matukaay te xam ne sàcc la, fenkat la, trian international la.
Mi ngi noonu. Waxoon na, wax na ni mu tudd.
Dafa mel ni kay Ni waaw.
ni mu sant. Fa mu dëkk.
Yaa ko dindi.
Papaam ak yaayam. Fa mu cosaanu lépp waa ji waxoon na ko, mais comme boobu ba léegi kii mooy Adama. May sa bu ko génnee de.
D'accord, Adama daa jongo ma sax.
Moom dafa wax Adama, wax santam, wax turam, wax turu papaam, fi mu dëkk.
turu yaayam, turu papaam Ba benn frère am bu nekk bitim réew boo xamante ne ji nee na boo naree indil Adama moom, boo ko naree indil problème, daf naan la dama lay booleeg sama frère boobu mu indil la coow, indil la problème. Te nee na frère bi génn na ci moom bu yàgg sax déjà, ndax affaire escroquerie. Moom Adama nag.
Jigéen la.
Jigéen la.
Jigéen la, waaw, moo ne moo jongo ma nii.
Waaw.
Waaw, foog ñu xam jongo ma.
Numéro téléphone bi ñu ko doon jotee di jëflante ak ñoom am nañ ci ñaar, mais boobu ba léegi, laata tam xarit ba léegi.
Du wuyu.
Dañ koy woo du jàll.
Ah, du jàll.
Laata tam xarit ba léegi dañ koy woo du jàll. Moussa Ndiaye également, ancien footballeur.
Ancien international.
Waaw.
Équipe nationale mel mi.
Waaw.
Milieu terrain bu saf.
En milieu doon pour attaquant la woon sax.
Excentré la woon.
Waaw.
Waaw, mi excentré.
Waaw, moom it soxla nañ ko. Am nañu
Xam naa ne daal
Maa ngi jéggalu ci football sax, da nga dul du yoon sax, du yoon football ngay wax may wax. Maa ngi tuub de ji, maa juum, maa ngi jéggalu Jaañ, soxlawul man daal insister ak yooyu, man maa juum. Waaw, ba pare yow du yoon ngay wax, xaw ma ban équipe ngay faral, mais ku faral Arsenal dina yow di teggi say wax ndax Moussa gagné ko léegi. Moussa Ndiaye lu mu def?
Waaw, dañ koo soxla.
Moussa Ndiaye international.
Waaw.
Am nga numéro téléphone am?
Waaw, jox am na buñ ma jox.
Waaw.
Ba ñu ngi ko ciy contacter mais defagul réaction.
D'accord.
Am na buñ ma jox te xam naa ne biñ ma jox bu dul bosam it jege na ko.
Dinaa la jox numéro boo ko mën a jotee.
Lii moo nekk ci photo profil bi.
Moom la.
Moussa Ndiaye.
Boobu numéro am.
Donc buñ mënee déggoo ak moom, ndax dafa am yuñ ko fi waxal yoo xam ne day bax moom di ci leeral.
Dëgg la.
Ndax muy moom ak ñoom El Hadji Diouf ak dañ di ay royukaay ci réew mi. Donc bu fekkente ne dafa am lu ñu def ndax ñàkk a xam, wala am lu ñu def ndax juum, wala am lu ñu leen waxal te defuñu ko, day baax également ñu yëkkati seen kàddu, ndax génération 2000 ba léegi dañoo am ay fans, am ay ñuy roy ci ñoom.
Ay kilifa lañ.
Voilà, mi ngi noonu.
Ci réew mi.
Bu ñu mënee dimbali rek jokkoo ak ñoom. Beneen xalaas bi ci des boobu ci affaire visa la, waaye bii moo gën a doy waar. Su ma juumul, fan yële ci ginnaaw, Sidi Diop moo fi doon dem Zénith.
Zénith, waaw.
Mais gis nga li nit ñi dundoon ci jamonoy Bercy ak Mbay Bercy. Ci staff bi laa bokk, da ngeen ñuy jox ñu yóbbu leen.
Ndeysaan.
Kii nii di waaj a wax noonu.
Ci lañ maye woon saa neex 15 jours yi.
15 jours.
Dem kii France muy rêvé man su ma demee naan ci seen café yi. Lekk ci seen croissant yi.
Boobu ñoom ñu ngi soog a jóg.
Mais après mu ju dem.
Mujjul dem.
Théâtre ba.
Ci la jooy jooy, nee na buy jooy loolu kenn du ko nax.
Mooy théâtre boobu.
Demul.
Boobu demul.
Xam nga nag man loolu jaaxal na ma. Fi Sénégal booy tukki dañ naan la bul tàggoo.
Waaw.
Lu tax loolu?
Ba pare Ndiaye, yow ci li ngay dem. Ki koy way, xam nañ ko.
Waaw.
Kañ la koy way, xam nañ ko. Buy dem ak orchestre bi yëpp dañ leen filmer.
Waaw.
Yow nga war cee dem ñu ne bul tàggoo.
Bul tàggoo.
Loolu jaaxal na ma de.
Dañ lay nax.
Ah, mais tam xam nga gars yi.
Bercy, Youssou Ndour a koy joué le 20 nangam.
Waaw.
Nga xam ne Youssou mii day dem Bercy. Ala kuliyal.
Ba di ko publicité sax kay.
Moo Mbaye Gueye Faye ànd, Mbaye Gueye ne nii laay dugalee Youssou. Youssou di préparé ni muy duggee.
Waaw.
Super Étoile di répété, ñu xam ne ñii ñoo koy joué.
Ñoo ko
Yow ñu may la ci visa nga ne yow da nga koy nëbb ba yegg. Tamit daay
Ñàkk gëm yàlla la.
Gëm yàlla la.
Bu la xasee ba tamponné, xanaa nga dee wala nga feebar, mais dara jàmm jàmm di xew nga yegg de.
Waaye nag Waaye gisoo léeg-léeg dañ naan la del sangu géej ndax dindi cat.
Man léegi lañ ma ko tere. Man dama daan toog ci rajo fii ne leen damay dem, léegi lañ ma ko tere.
Ragal yab Yàlla boo waree dem tàggoo.
Fee laay toog.
Tàggoo tàggoo ñu war a tàggu rek.
Waaw, lundi xoolal Ablaye Diop may xool foog ni lundi damay dem dew ma lundi de, dama ni exemple laa joxe nii muy xool nii.
Lay yoo xamante ne
Man Abdoulaye Diop veeram yi mu jënd bees la xam fu mu ko ji. Abdoulaye Diop tam ñu ngi koy bàyyi ci rajo bi rek.
Mais daa bëri ak bëri boo.
Abdoulaye bu nu dóorul.
Ñi mu ameel Ñi mu ameel Ñi mu ameel lay napp nii ci suuf parce que ñu ngi koy xaar ci suuf, ñoom lay napp nii, dafa bari bor de.
nangu suñu mburu ndékki. ci teg sol ay noir fumé. Xool ko nii nga mel ne yàgg mandi noonu.
Nit ku bari bor.
Xam nga ñooñu yàgg mandi ba xam ne bu ay tàngee nu gëlëm ñu gilimaane.
Nañ dem Njaay, nga ni xalaas bi ci topp lan la?
Léegi xam nga nu ñuy def. Comme bi ci topp histoire la. Ablaye, dencal ma affaire visa bi ba suba. Ma indi histoire bi.
Parce que fee gis naa fa ay tur.
Waaw.
Ci affaire visa bi gis naa fi ay tur.
Histoire bi ci topp. Waa ji daal loolu la leen def. Staffu Sidi Diop laa bokk. Encaissé leen. War leen a yóbbu. Tëdd ca xaalis ba. Fay ay téléphone am. Coupé bépp communication.
Mais Sidi moom yoonam nekku ci.
Déedéet, Sidi yoonam nekku ci.
Moom yoonam vraiment bu rëy.
Am na sax am na sax Am na sax ku ma mi ngi mel ne ma ñëw ne la dama lay paas waay waa ji damay dégg turam ci.
Mbaa du Matar Matar Diop suba teel.
Showbiz bi Diop suba teel. Voilà, ñëw na ne ko dama lay paas Matar Diop suba teel, am waajum ko paas mu Matar Matarlu.
Ah, mais waaw.
Exactement.
Mais ni Matar.
Mel ne Matar Matarlu kay ba dir bi set.
Ndeysaan.
Ñu encaissé xaalis bi tëdd ci, après dem seen yoon.
Ñu ngi tooñ ku bari histoire.
Wallaay.
Waaw.
Déedéet kay.
Matar Diop.
Ah.
Ñu ngi dugg ci lu seen yoon nekkul.
Bu subaa naa la ko indil. Mais histoire bi dafay lu doy waar te bëgguma ñu commencé ko duñ ko yeggale.
Ayca.
Benn femme la boo xamante ne ji dañ koy commencé gaafal fa muy sëy. Ndax daa am ñetti doom ñu faatu. Mu am benn doom mu dem bay dëgër dugg ci teen faatu.
Mu ñeent.
Jaan déglu déglu.
Damaa nekk ci kër gi sëy sëy bu metti lool nag. Doom ju ma fa am Yàlla na weddi, doom ju ma fa am Yàlla weddi, mu boole kat nag ay naqar ak ay toroxal yu dul jeex du xaaj ak ay tolof tolofu àdduna. 2022 bi, 23, 24 moo gën a metti sama àdduna, rawatina 2024 bii, ndax diggante 2022 ba 2024 ñàkk naa fa sama ñetti doom ci benn at bi. Te avant may ñàkk ñetti yoo, njëkkoon naa am sama taaw mu dellu. Kon xanaa man suul naa ñeenti bant ci xale bu tuuti ci biir sëy bi. Waa léegi li ma suul noonu mettiw ma, ndax Yàlla moo ma ko teg, mais ak fañ ma koy bàkkale ak nañ ma koy waxale, ndax nee nañ dama aay gaaf, dama bon, moo tax lu muy jur mu dee. Fi histoire bu commencé yëpp man ma nekk fii di ko avocat bi day gudd. Léegi nag sama troisième doom dafa dugg ci teen. Teen ba mu dugg kër la, kër ga mu dugg sama rakk goro ko moom, sama ku ubbi foos bi sama ndijaay jëkkër la. Kon xanaa lépp ci biir famille la. Police doxul, dara doxul, ma bàyyi lépp mu sedd parce que affaire de famille la. Te pourtant matul a tax sama diggante ñoom ak man, mais sëy fa mu am rek ba doom juddu fa na lépp rafet. Sama doom jooju nag nekkoon sama doomi xol, ba ñëpp bàkkee ma ko, ba ñëpp xame ma ko. Mu dee déegu yéeme, déegu ñaaw, déegu doy waar bi nga xamante ne koo xam ne toog nga moom léegi nga génn mu yor butéelu jus du ko naan, nga génn gis butéel bi, gisoo xale bi. Koo laaj mu ne la fii la toogoon léegi ak butéel bi. Ngay wër di wër di wër di wër ba fekk ko ci biir teen. Waaye Yàlla nag moo ma suturaal bañ koy fekk ci teen ba, man fekk ma ko ci teen ba. Ñu te gis ay dàllam daw ñëw woosi ma foofu. Sama der set na, sama der set na foofu wecc, sama der set na foofu wecc, ndax dañu nekk ci biir sëy bi di ko nguñu nguñumee, ndax samay doom yi di judd di dellu sama loxo du ci set. Xale buy juddu 7 mois neex na téye, boo ko dugalu keres sens ngay am dëgg mu toog fi. Am na ci koo xam dafa am 7 mois la am, ñu indi ko ci kër gi, dugal ñu ko couveuse. 7 mois yi sax boo xoolee manqué na ay 2 jours, 3 jours, dugal ñu ko couveuse. Ma ñëw ci kër gi muy guxi ndox di guxi ndox di guxi ndox. Kooku bu deewee guxi ndox ba dee, am na ci 2 fan yi nga xam sama jëkkër naan kii mu ngi guxi ndox guddi, ma jóg tël ko, tee ko, génn ko ci air bi. Ñoom ñu ne xale bi maa ko sang ba mu dee.
Kon ña dem, ñeneen ña dee, man maa leen rey. Ñoom ñëpp, famille bi yëpp nee nañ man samay doom maa leen rey. Loolu yëpp méttiwu ma. Sama jëkkër dafa taxaw na ma carrément doom bu ma am mu dee, yow yaa ko rey. Man ko kon ko duggoon ci teen ba, man reyuma ko, waaye ñi nga xam dañuy judd duñu mat, maa leen di sang ñu dee. Ma ne ko jërëjëf, Yàlla na ma Yàlla atte ak yow. Te bi ma koy wax, maa ngi tëdd ci kaw lalu hôpital feebar. Nii nii may waxe yéen, dama feebar. Mu fekk ma ci kaw lalu hôpital na ma comme que mënoon neexoo ak sama yaay te dangaa feebar, lànk ne doo wér, may naa la sa baat foo xam jëmal, ndax juraloo ma ko judd mu dee, te nee nga doo baal sama yaay ak ndax danga xuloo moom tam ko dëmm. Ma ne ko sa yaay lu ma wax, bu ma ko waxaatee ma tam ko dëmm.
Bëgg ngeen a dégg lan la ko yaay ji wax?
Waaw.
Ba tax mu tam ko dëmm.
Waaw, na solo man ci dem.
Déglu.
Ma ne ko sa yaay lu ma wax, bu ma ko waxaatee ma tam ko dëmm. Fekk dañuy xuloo bi sama doom bi dugg ci teen gaañoo yàggu dara, mu xas ma na ma danga bon, moo tax loo jur mu dee. Man samay wax dama koy mesure, te fu ma taxaw mën naa ko waxaat. Ma ne ko yaa leen lekk, dañ waxante dëgg nag, xuloo xuloo la, xuloo xuloo la. Mu jël wax jooju tegaat ko ci taabal bi ne ma comme mënoo neex ak sama yaay, te xam naa ne parce que la leen ngay amee doom mënatoo jur, sëy bi amatul njëriñ, te maa ngi ci kaw lalu hôpital. Aw ma lu ma ko wax na xol bu jeex, ma muñ loo ko Yàlla nag. Mu dem fañ kër ga ba metti ba metti, dañoo dem loger. Mu dem fañ loger, ramassé yépp, lal baag yépp, matériel bu fa nekk daal, lu mu jënd ak lu mu jëndul yépp la ramassé. Te pourtant xam na ni man feebar bi ma feebar mënuma tëdd si suuf, mais lal yeeg yépp da ko jël yóbbu ko pour toroxal ma, teg ci topp digg dëkk bi di yàq sama der, di yàq sama der, façon yàq der boo leen xalaat moo koy yàq sama der. Man nag ma bëgg ku ma dimbali te Yàlla rekk tax, teg ma ci yoon bu leer. Bëgg naa ku ma dimbali ndax lii man kese mënuma ko faj. Dama koy nëbb sunu famille, di leen envoyé audio, ndax nëpp nëppal moo tëj dëkk bi. Moom mu ngi wër di wax lu ko saf, di wër di wax lu ko neex. Man dama doon gis sax nit boo ko bàyyi danga koy bàyyi, mais dangay wër di ko sosal di wax. Man nag amoon fu ma waxee, fii laa mën a waxee. Ku ma ci mën a dimbali nga dimbali ma ci lépp nag, ci lépp nag, ndax soxla naa ko, ndax jël na sama matériel, congélateur ba moo ko jëndoon, mais si laa doon suturlu. Ku xam Sénégal xam ne usine Sénégal amul dara. Ñun jabar yi sonn nañ, dañuy saw rek di si suturlu. Mu ne ko dobbet yóbbu. Nit ki boo ko mayee baax moom moom matériel am, mais dafa yóbbu yépp ndax di ma soxore. Man nag ma soxla ku ma dimbali, bañu ma ku ma dimbali, bañu ma tamit ku ma teg si yoon, ndax ku bëgg ku la dimbali da ngay nangu ñu teg la si yoon. Lee tax ma def la tout pour dugal audio bi, ndax ku dee nag, ku bëgg a dee weexu. Sonn naa, xool naa gauche, xool naa droite. Autorité yi nañ ma dimbali, ku ma mën a teg si yoon na ma teg si yoon, parce que kii nag pareegul ci man de, ndax koo sëyal ay at muy taxaw di yàq sa der, jël sa doom fëkk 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 bu ñaaw, na la di nga dee rek, waaye xale bi dootoo ko gis. Te mu leer ko ne wër na dëkk bi yépp, xamal leen ne man mënatuma am doom, waaye doom Yàlla ko yor nag. Gis nañ fi bu ne ci digg réew mi. Sama ñàkk amaat doom si àdduna, man du ci man, Yàlla la. Moom sama vie privée yëpp vilipendé na ko, taxaw na fépp ne mënatul am doom. Léegi fëkk naa doomam, xol bi dina dagg. Sama doom manqué na ma de, bu ma ne manqué wu ma damay fen, waaye kii yàq na sama àdduna te nag duma ko ko may. Di ma wutal sens interdit ci digg réew mi, xalaatuma ko, ndax man damay dee, ma dama nekk doom réew mi, dëkk ci réew mi, te moom du ma fi wutal way. Mënatuma def dara, maa ngi nii feebar toog, mënatuma jóg. Maa ngi waroon def rendez-vous depuis le 2, dew ma sama rendez-vous.
Histoire bu doy waar la.
Boole na ay naqar yu bëri. Ndax ñeenti doom nga am leen nu dem, benn rek bëri na. Waxtuma nga am ñeent ñu dem. Teg ci sa goro mayu la jàmm.
Doo ci dégg lu la neex.
Sa jëkkër ni la boo baalewul yaayam ak donte si yaayam moo la tooñ, fase naa la. Nga ñàkki doom, ñàkki jëkkër, Teg suñu wili pande la, loolu tam doy na waar.
Mais tamit nag Diagne, loo ñàkk doom, ñàkk borom kër, yooyu yëpp garaawul, mais yaayu ki ngay sëyal da nga koy xoole bët bi ngay xoole sa yaay. Demal baalu ko, demal baalu ko rek, même bu dee moo la tooñ.
Waaw, mais xam nga tam soo dañuy wax ni soo bëggee ma jàppee la ni nga ko bëggee.
Waaw.
Jàppee ma man ni ma bëgg nga jàppee ma ko.
Dëgg la.
Nit soo bëggee mu respecté la. Da nga koy Waaw kay bàyyi.
Olof moo ne koo xamul ni nga koy def nam la def moom moo tax.
Xam nga kii jógee ci kër, sëy si ci kër. Du jaam, du mindaan, moomoo ko, juróo ko, jëndoo ko. Daa bëgganteeg sa doom ba sëy ci sa kër. Sa doom tànn ko, waxtaan ci ak yow ba nga nangu. Su ñëwee da nga koy uuf ñu doom bi nga jur. Soo gisee ci moom jikko bu baax nga renforcer. Soo gisee ci moom jikko bu bon nga corriger.
Dëgg la.
Ñun mag ñi dañ lay wax ni la may nañu Mamadou Ndiaye jabar. Yow Déedéet, dama la jox exemple.
Am na, am na ba pare. Exemple, exemple.
Yow ñu ni may nañu Mamadou Ndiaye jabar. Mamadou Ndiaye moo bëgg suñu doom, ñu may ko ko. Yow Abba yaa jur Mamadou Ndiaye, dénk nañu suñu doom. Dégg nga wax bi?
Mamadou Ndiaye la ñu may.
Mamadou Ndiaye la ñu may jabar.
Waaw, mais Moom la ñu Mu xoolee ko comme bët bi muy xoolee Mamadou.
yow yaay waajuru Abba. yow dénk nañu suñu doom.
Dëgg la.
Dénkaane dafa for.
Dëgg la.
Alalu Yàlla la.
Dëgg la.
Na goro yi jàppale xale yi nu sëy, te xale yi itam nangu jàppee goro yi seen ay waajur.
Mais tey parce que loolu dama koy fee laa koy yóbbu ci émission bu mag bi. Xam nga émission bi tuuti ñu koy déglu.
Bi mooy Waaw.
émission bu mag ba laa koy yóbbu. Émission bu mag bi dama fa bëgg yóbbu lu tax le pourquoi sëy yi di gaaw a tas.
Da ngay tijji téléphone bi. Non, bu ko def noonu, da ngay invité ay kii, da ngay invité ñaari femme ak benn oustaz, def débat bu rëy.
Ak benn sociologue.
Mais loolu kon dañ ko organiser, te man sama yëf amul organisation.
Ah, da nga ko bëgg a def à
Waaw.
Soxla organisation, am nga téléphone.
Non, man Man nag, bon, peut-être xëy na nga yóbbaale ko ci émission bu mag bi.
ñu réaliser la ko.
Mooy jàpp naa ne peut-être sëy yu bëri sincérité da koo laloon. Parce que sincérité fu mu amul, muñalante du fa am.
Déedéet.
Muñalante fu mu amul, yërmande du fa am. Yërmande fu mu amul, respect du fa am.
Wallaay.
Yii yépp bu jugee ci relation, mbëggeel mënu fa am.
Bari desatu fa sax.
Te ñaar ñuy dencante, yërëmante wuñu, respecté wuñu, bëggante wuñu, ñoo ko rabu àll yuy dund ñoo yam. Li bokk na ci li tas sëy.
Doy na waar.
Néew ma na ñëpp nañ dindu concubinage, mais tubaab yi ngay gis ñuy ànd di ànd di ànd ba ku ne xam sa jikkooy morom, ñuy soog a sëy.
Faaw ndoxaanante am ci sëy moom.
Tubaab yi dañuy dañuy dëkk 20 ans.
Ñun nag contraire ba la ñuy def, dañuy sëy ba pare soog a ànd ngir xam Et puis sëyu calcul dafa bëri ci réew mi, Ababacar.
soog a waaw ku nekk jéem a xam kii mooy kan.
Waaw.
Calcul.
Pare foot bi la.
Ku góor ki
Pare sëy bi léegi.
Ku góor ki day calcul: su ma duggee ci femme bi, lan laa ci mën a am?
Wallaay, jot na de.
Femme bi.
Femme bi di calcul: su ma duggee ci gain bi, lan laa ci mën a am? Calcul moo tax nga
Waaye jur yi sax dañuy xalaat ni sama doom bu ma ko dugalee ci kii, lan laa ci am man.
Mais calcul moo tax nga naan ji jàkk jigéen naan ko munoo am doom, parce que ba nga ciy dugg yaa ngi doon calcul doom ci sëy bi.
Tubaarkàlla, ay sujet.
Ci sëy bu ñu lay may dañ naan la pour le meilleur et pour le pire.
Waaw, waykat bi ni pour le meilleur et contre le pire.
Ah, le pire daa warta am ci sëy.
Déet, man su ma la bëggee, je te damay bokk ak yow lépp lu baax. Lépp lu ma seen
Non, bu dee pire gi ci Yàlla la jógee, mais pire goo xam ne ci ngay sëy la ko teg.
Waaw.
Loolu moom digaluma ko kenn.
Lépp lu ma seen ci lu bon, muy lu pire, jóge ci nit wala mu jóge feneen wala daal ci ki ma bëgganteel, ma def bouclier.
Te loolu laay waxtaane tey. Li tax sëy gaaw, ñaata ay ñaata tas laa gis, ay ñaata divorce ay.
4890 yooyu.
Par année. Dégg naa chaque 4 minutes.
Am benn divorce.
Laa ilaha.
Bien, ay ñaa ko fii.
Sénégal, borom lunette partout et pour tous, référence bu mag bi ci wàllu lunette ci réew mi. Gamme universelle pousse, efficace ci sëqal karaw, di ko toppatoo, di ko dundal ni ngeen ko bëggee.